Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne noo bokk Sëriñ Tuubaa, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nuyoo bi nag ñu ji ci jiital sunu sang bi ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di Sëriñ Saliou Touré. Ñoo ngi koy jiital ci nuyoo bi, di ko ziar, mu jàllaleel nu sunu nuyoo ci fi mu war a yëgg lépp. Di nuyu nag Sëriñ Xaadim Sowaare mi nga xam ne moo jiital, mooy njiitu di jëwriñi kuréelu kennal Sëriñ Tuubaa. Ñu di ko nuyu, di ko siyaar ci bis bi nga xam ne ren jii ñu jëm mooy 13 at mu di ko taxaw ci ndigalul Sëriñ Saliou Touré. Kon nag ndax moom day bokk na ci ñi nga xam ni ba mu toogee dégg Sëriñ Saliou Touré wax ni Sëriñ Tuubaa day yoonam wii nga xam ne moo liggéey lépp, kenn dimbaliwu ko ci, kenn war ko ci wutal wujj. Kon danoo war a kennal Sëriñ Tuubaa ci yoonam wii, bañ koo cee dendale kenn. Koro ba mu déggee loolu, Sëriñ Xaadim mii ci la jóg taxaw, ànd ak ñi mu àndal, ànd ak mbooloo mi mu àndal ñépp jóg di ci dox, moo xam mu wéet ci, moo xam mu wéttaliku ci, moo xam kenn fekk ko ci, moo xam kenn bañ ko cee fekk, lépp mu ànd takku di liggéeyal sëriñ bi. Kon moom ñun day ñeenan ko lool ci loolu, ndax bis bii kat ba mu koy tàmbali ci ndigalu Sëriñ Saliou Touré, moo xam ku ko ci fekk, moo xam ku ko ci fekkul, ba tey jii ay nit ak mbooloo fenn fu nekk di ko ci fekk. Kon jëfe ndigal rek mooy li am solo. Sëriñ bi nag du ku ne xamle, du koo xamante ni danoo war a jóg di tañax tañaxi rek. Sëñ bi bind na ba fi, wax na ñu dégg, ñamu yoroon it ñoo ngi fi, wala ñooña ñanu yoroon ñoo ngi fi. Kon dañuy sant bu baax a baax. Xam naa nag wax ji moom du gudd, xanaa ànd ak yéen di waaj bis bi rek, tey ñaan ci sunu borom lépp loo xam ne def ngeen ko ci wut ci ngërëmal sëriñ bi, yàlla nañu dëppoo ak moom, yàlla nañu ko sunu borom may. Ndax moom Sëriñ Xaadim mi kat kenn ku nekk xam na ni bokk na ci ñi nga xam ne war nañu àdduna ginnaaw, ndax xamoon nañ ko démb, xam ko barki démb, waaye lii rek la doon ci ay waajuram. Ndax damay wax ni képp ku sa waajur tudde Sëriñ Tuubaa, yow moom amatoo, dangaa war a boote bisub cant sax di sant sa waajur ma la wutal tur woow yi. Waaw, tur woow yi rek jaroon na jóg di sant, di ko dëkkee guddi ak bëccëg. Kon noo ngi sant ñëpp ak ñi nga àndal ñëpp. Xam naa di ànd ak yéen di waaj bis bi comme niñ ko daan defee itam. Jox ngeen ci cër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax gis ngeen fi mu taxaw ak fi muy nekk, fi mu teg Serigne Touba, ba tax na yëg googu ngeen yëg ko karo ba ngeen nekk. Kon bis bi dañ ci kennal Serigne Touba ni kat Serigne Modou Kara fi mu ci toll, kon dañ koy ànd ak moom, daal ko ciy jox bis bu màgg. Tey incha allah dee ñu ko yëgal, dee ñu ko wax itam, ndax moom loolu rek lay dund, maanaam wéetal Serigne Touba, teg ko fi ko sunu borom teg, ndax yàlla moo ko njëkk a ber. Waaw, kon nag noo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax kuréel géeg ñëpp rek ñi ngeen daan taala wa barakatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Serigne Touba amul morom.